Nga xam ne Asan loolu da ko nëbb wax ko Seydina Xuseyn, waaye bu ko bér leen ci kaw rek coow ak fitna mën na am. Kon ñu gis ne kon Ashura li ko waral dëgg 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 mooy rey giñ ci rey Seydina Ousseynou. Moom nag du bisu feet, du bisu mbégte, du bisu rey ay gàtt, du bisu rey ay nag di ko tong-tong. Damay gis Sénégal bu tam xarit jotee, koñ bu nekk da ngay rey aw nag di ko tong-tong, kenn ku ne joxe sa dépense kër. Allahu akbar. Wallahi buñ xaman li ci bis bi kenn du ko feetu, wala nga di ci rey xar, wala nga ci rey gëléem, wala nag, wala jëndi ginaar, wala defar cere tudde ko taajaboon wëllay. Foofu sax olof yi dañ ko yàq, mi ngi tuddoon taajabuuna aleykum, ndax yéemu ngeen li xewoon ci bis bii ci 10 fan yi. Allahu akbar. Olof yi ni taajabuuna wëllay, waaye taajabuuna alayka la, wala ngeen taajabuuna aleykum. Xanaa du ngeen yéemu mu ndax du ngeen yéemu li xewoon ci bis bii mooy rey gi reyoon Seydina Xuseyn. Moo tax ñu ni yawma ashura yawmul masaib wa yawmul muanaat wal ahzan hinda rasuli rabbil alamin